Waaye it nit ñi ànd nañ ci seen ngor. Ku ci nekk toog nga sa kër xaar Yàlla, fa nga ko yaakaare tamit dem nga fa. Ñu nit du guleet, at bu jot dina am lu ñuy def ak sunuy ñoñ ak ñi nga xam ne ñooy ànd, te amul xàjj ak seen. Dañuy seet ñu ci bëri, xëy na danañ jox ñi nga xam ne ñoo ànd ci politique, mais dañ seet toujours ñi nga xam ne ci seen koñ seen loxo jotul seen digg gannaaw, ñu jottali leen ci sutura nag. Boo seetloo, ñun duñu jal mukk ay saaku sobleeg saaku ceeb di ko wan nit ñi, duñ ko def mukk, ndax dañuy sàmm ngoru nit ñi. Waaw, parce que nit tamit ku nekk da nga am nga sa dignité. Te it ñun li nga xam ne dañ koy def, dañ ko war a def. Sa réew bu la joxee dund, jox la sécurité, jox la jàng, jox la liggéey, jox la tekki, da nga ko war delloo sa réew. Donc ñun ci loolu la ñu nekk di ko def ci nu mu anam ñu mu gën a rafetee pour sàmm ngoru nit ñi. Ñu nit ñu def ko ci sutur ni ko Yàlla digalee. Maa ngi woo jeune Médina yi, góor ak jigéen, di wax sax mag ñi it ci la ñu bokk, woo leen pour ñu jóg ngir Médina. Dafa jot waa Médina jóg ngir Médina pour defar seen gox. Waa kenn mënu ko def à leur place.
Bu kenn yof yof,